Cheikh Aboubacar Diallo, xam naa duñu guddal tey ndax li ñu desee bariwul ci julli gi. Amoon rek yenn tomb yoo xam ne war nañu ko leeral, mu jëm ci yenn yi nga xamante ni faransa yi da ngay gis ki nga xamante ni ab chii'i la mu di ko def ci biir julleem. Nga am boo bàyyi xel man nga ko tudde neneen wala nga jàppe ko neneen, fekk am na nu mu tudd ca ñoom, am na lu ko tax a jug ca ñoom. Yooyu yëpp tamit bokk ci julli gi. Commencé ko ci seen nodd ya, liqaam ba ci taxawaay baak sëlmal baak na ngay génnee ci julleek yooyu yëpp. Français yi da ngay faral di gis wala ngay faral di dégg ñu commencé ko ci ak noddu. Par exemple la ngay seetlu ci biir noddu ab chii'i bi noddu, da ngay gis mbooleem baat yi commencement ba jeexantal daf koy def ñaar ñaar, ñaar ñaar la koy def, ba si boo demee ci dernier baat ba di laa ilaha illallah ba tamit ñaar la koy def. Yooyu dafa bokk ci li ñu teg ci noddu ci mazhab ahlul bayt. Delluwaat ci ay ahadis yoo xam ni rot na ci téere yi wér, Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ña ko daan noddal bokk na ci nan daan nodde mooy dañ daan ñaar ñaar seenu noddu commencement ba jeexantal. Loolu bokk na ci nga xamante ni war nañu bàyyi xel. Loolu moo waral pensa nga dégg seenu noddu yooyu di si am. Ñu delluwaat ci riwaayaat yooyu noonu. Beneen bi si des it di nga dégg ci biir noddu mooy noddukat ba jamono bi muy nodd ba àgg ci masalan ginnaaw bi mu waxee ashhadu an la ilaha illallah ñaar ya, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ñaar ya, dangay gis mu teg ci ashhadu anna aliyan waliyullah ñaar, teg ci tamit ginnaaw hayya ala salah hayya ala falah mu teg ci hayya ala xayril amal. Te loolu raar na ci yeneen dëkk yi wala ci yeneen mazhab yi. Loolu it lu jar a leeral la, parce que boo demee ci bi njëkk wax mi ashhadu anna aliyan waliyullah, xatman loolu waxoon nañ ko fi jamono ni nekkul juzu ci nodd aslan, amul benn saxaabi yu boo xam ni mës nga ko nodde ca ñu daan noddal yonent sallallahu alayhi wa sallam di noddu naan ashhadu anna aliyan waliyullah, bokkul ci noddu, kenn mënu ko layalit ci xadis boo xamante ni bu wér la ca ñi yonent bi da ko daan digle wala saxaaba yi dañ ko daan def, déedéet. Ante dafa amoon illa boo xam ne moo taxoon rek ñu dugal ko, muy jamono bi nga xamante ni dayoon na waar lool ci diggante ahlul bayt ak ñeneen ñi, ba tolloon foo xamante ni dañ daan ñëw di sunnaal saaga leen wala xas leen wala ŋàññi leen wala doyadil leen ci biir ki kaw minbar yi, comme ni ñu ko jàngee ci sira. Loolu moo waraloon ñu ñëw andi ko def ko juz'ut wala boole ko ci nodd gi ngir wan dawalaale benn message ni kii nga xam ni moom ngeen di wax wax ju ñaaw ji di ko saaga yeyoowul loola. Loolu it wàññi na lu bare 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 wala dind na lu bare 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 ci saaga ya, ndax kan daan saaga taxaw si kaw minbar di ko saaga muy Seydina Ali ibn Abi Talib ak di ko ŋàññi ak di ŋàññi doomam. Nga dema ba benn jamono nga gis ñi taxaw ca kaw kujum ya di noddu di ko fa tudd, war nañoo nga gëstu nag, war nañoo gëstu fee di saaga ñii di jàpp ko wali yu di ko tagg, ban moo si war a continuer, ban moo si logique. Mu tax loola wàññi na lu bare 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 wala dind na lu bari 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 ci saaga yooyu ak ci xas yooyu noonu, ba tali daal alhamdu loola dañ na. Léegi boo ko dindee ci ak noddu dara nekk sa pour nga xam ne rek bokk ca du sa juzu. Ni ki noonu it bokk na ci tafsilaat yi mooy baat bi ngay dégg mi hayya ala xayril amal, moom aslan dafa bokk ci biir noddu. Bokk na si ndax rot na si ay athar, ay ahadis yoo xam ni wax na ni Bilal Ibnu Rabah nodd na ko, wante wax na ni tamit ni amoon na ay noddukat ci biir yoo xam ni buñ daan noddu dañ ko daan wax. Ku si meloon ni Abdullah Ibnu Omar daf daan noddee noonu, doom la ci Omar Ibnu Xataab.
Ku si meloon ni Zeynul Abidin Ali ibnul Xuseyni daf daan noddee noonu, mi seen biir noddee dañ si daan boole hayya ala xayril amal. Loola nag boo demee si yenn bindikat yi danaa la nekkoon sabab ba mu ngi commencé woon ca korog gazwatul xandaq. Bi ñu ñëwee di liggéey, kenn ku ne xam na ne gazwatul xandaq bi ñu bi ñu bi ñu bi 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 Salmaanil Farisi yi joxee fikra bi nii nan gas kàmbu wërale ko fi nga xam ne moom moo di Madine, ba Yonent bi tànnoon ket groupe bi la mu jox leen li ñu war a gas ci guddaay, li ñu war a gas ci biir. Bi ñu commencé liggéey bi, dañ daan dem ba si yàgg waxtu julli jot, am si biir ñoo xam ne dañ daan wax naan nan àggale ba pare, wala li ñu dese bëriwul, nan ko dóor door a dem julli ji, wala daal liggéey bi taxoon ba gàllankoor leen ci julli ci waxtu wi ak julli ji ci jàkka ja bu mu wootee. Affaire boobu commencé woon di law di bëri. Ca la Yonent bi waxoon ni digal la woon Bilaal ibn Rabah baat boobu ni leen booy noddat ni ci boole baat bi mu dikkaale mi hayya ala xayril amal, baat bi di tekki ñi ñëwu leen ci li gën ci liggéey bi ngeen di def, maanaam liggéey bi baax na lool, wante nag julli bi moom moo ko gën. Loolu ñu bari nag buñ déggatee baat boobu noonu dootuñu mën a liggéey, dootuñu mën a liggéey mukk, ndax wax nañ leen loo xam ne dugg na seen biir nopp ya te duñ ko jënde li nga xamante moom moo di julli. Baat boobu yàgg na ci noddu, ba demee say riwaayaat yu bari sax na fa, ay boroomi xam-xam dañ ko daan def. Loolu moo tax mu bokk ci nodd gi juz la si moom. Bokk na ci li ñuy ràññee ci seen julli moo di ni ki da ngay gis bu ñuy julli dañuy bëri lool lu ñuy def qunut, ñaar rakka yu ne ci bépp julli bu mën a nekk, bu dee julli suba la, tisbaar, takkusaan, timis, gee, bu ñu demee bés ñaar rakka ba dañ fay dugal li nga xamante ne moom moo di qunut, mooy tàllal sa ñaari loxo yi ñaan ci langue arabe, wax tamit li nga xamante moom mooy soxla si biir ñaan bi. Bu ko defee loolu moom lañ tudde qunut. Loolu it kazalika bokk na si li ñuy ràññee ci julli ki nga xamante ne moo di mazhab ahlul bayti. Loolu it ñu teg ko ci ay sources yu leer naññi, ay textes yoo xamante yu leer naññi la, ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su daan musaana julli da daan def qunut, te da daan digle tamit ñi def qunut. Looy ahadis yu bari rot na si. Buñ delluwaatee ci gëstu mi comme ni ñu ko waxee, ndegam dañ ko jagleel olof dong, wante buñ delloo ci njàngale ci gëstu yi dinañ gis ahadis yooyu noonu. Loolu it jar na bàyyi xel. Mu bokkaat tamit ci yi nga xamante ni ràññee nañ ko ci biir julli, mooy comme ça, comme li nga wax bokk na sax ci question bi laaj nga ko, mooy ndax sujjóot mën nañ ko def leneen si lee du si suuf? Déedéet. Wax nañ la si leçon bële ni la ci mazhab ahlul bayti sujjóot da ngay sujjóot si loo xamante ni suuf la ci jëmmi al ard bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ni man dan maa jagleel suuf si mu nekk jàkka, fu leen julli fekk julli leen ci kaw suuf si, fu leen julli fekk amoo leen ndox tiim leen ci kaw suuf si, laabal na leen. Suuf laab na te dafay laabal, mu làmbo julli ba ak ci tim ba. Kon julli asl ba mooy nga sujjóot ci suuf, wala bu fekkente ni amoo, dangaa nekk ci bërëb boo xamante ni mënoo def suuf, nga sujjóot ci turba lan defaree ci jëmmi suuf, xamante ni daa bàyyeekoo ci suuf te du taqal bërëb ba, du taqal jàkka ja. Masalan su ma ni turba yu ñuul yi ngay gis, xajar yu ndaw yi ngay gis ci jàkka yi français ñu du ci tiim, wala su ma ni turbaat imam Hussein, wala turba fu mën a nekk turba, wala bu la leeree ni dérangé wul place bi ngay jullee, dérangé wul nga tubb suuf def fa, dérangé wul nga def loola. Mais tere na ni la ñuy tere mooy nga sujjóot si yoo xamante ni ay matière la, su mel ne ay sajaada, lu su mel ne ay mbokket, lu su mel ne ay tapis, su mel ne yooyu ay tiisi yëre nga xamante ni xamuñu ko fenn. Loolu julli tax kaa jóg. Te liñ miin ci shariatul muhammadiya mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam dund na ba faatu ci suuf la daan sujjóot. Jàkkam ja boo fa daan musaana dem lépp suuf la woon. Saxaaba yi tamit kazalika noonu lañ daan dundee, tabiina yi ba ci aimma yi ngay gis madahibil arbaa yi nii, boo demee ci ñoom it dañ daan digle loolu, dee leen sujjóot si suuf.
Comme ni nga xamante ni boo demee si mazhab Malik français da nga koy jàngee, ñun moom siboon na sax sujjóot si ay moquette ak i basan ak yooyu noonu. Ba ay yenn wax sa ñëwoon na ni daan na daan tëj ay doomi aadama boo xamante ni daan julli ñëw lal si jaada, mu leen tere ba jaral leen ko mu tëj leen ni leen ñi ngi def bidaa boo xamante ni bis bu lawee dina dem ba jële fi sujjóot si suuf. Kon loola la imam Maalik doon wax, gis nga ko noonu tey dem na ba bu ñu gisee nit ki di sujjóot si suuf, jëmmi suuf wala loo xamante ni turba la, loolu moo leen di jaaxal, fekk loola mooy original ba loolu la lislaam xam. Te loolu dafay wane yu ay message yu bëri bëri yoo xamante ni dina bi soppiku na. Mu desaat beneen tomb mooy waxoon, mooy da ngay gis nit ki français yi bu jullee ba pare ba ni asalaamaaleykum, nga gis ko mu def ay takbiraat, ñu tudd ko at takbiratul ixtitaamiya althalatha, mooy ñetti takbiir yi nga xamante ni da ngay gis nit ki def ko bu jullee ba pare ne asalaamaaleykum salaamaaleykum, daa def ñetti takbiraat. Ñetti takbiraat yooyu nag lan cay wax weesuwul lu dul ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, nay leer, bokkut ak comme yi suñu doom bàjjen yi di wax français yi ay sos yoo xamante ni kenn xamul fu mu jógee, naan dañ ci wax xaanal amin, xaanal amin, xaanal amin. Donc sa baat bi àndul, maanaam ka ko doon fent xam naa daa waroon a xoolaat baat bi bu baax, ñaari jumla yu àndul, xaana ba pare teg al amin, kenn ku ne xam na ni loolu doy na waar lool. Kon loolu nekkul lan sa sos, déedéet. Yooya boo demee fuqaha ahlul bayt jàngale nañ si, wax na la tamit fan lañ ko tubbe, fan lañ ko jëlee, ay sources yu leer nañ yoo xamante ni yéen sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ci bépp julleem. La nekk sabab baab wax nañu ko. Kon takbiraat yi nga xamante ni moom la ñuy def buñ jullee ba pare mi ñett yooyu, lan see wax moo di allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Takbiraat bu takbira bu njëkk bi, loolu boo demee ci ñiy jàngale sirru salaat, comme masalan ci imaamul Xumayni amoon na lu mu si waxoon lu am solo, doon wax naan takbiratul ula bi zuhuru zaat fi xadratil asma wa sifaat. Takbirat ñaareel bi mooy asaaniya bi tajaliyatul asmaiya la fi xadratil ayaan. Amma takbiratu salisa bi mu ne yashhadu tajaliyaatu zaatiya wal asmaiya wal afaaliya. Yooyu liggéey la boo xamante ni wàllu sirru salaat la, bu na si doon dugg day jël temps te day laaj benn dars boo xamante ni bokkut ak bii pour gën a leeral xam ni lu muy joué si julli rëy na moom ñetti takbiraat yooyu noonu. Li lay dugal si julli mi takbiratul ihram, nga xam mu dugg nga si biir julli, sëlmal di la génne si biir julli, takbiraat yooyu loolu lay joué lu bëri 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 après julli bi ñu wane ni yow mii génn nga ci julli bi, sëlmal nga si biir julli bi. Boo demee si ay riwaayaat lu si mel ni am na benn riwaaya bi si Ibn Abbas daan wax, mu ne ñun nin daan xamee ni yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na si biir julli gi mooy bu daan yëkkati ñaari loxoom ya bay def takbiraatu salasa, ci lañ xam ne yonent pare na si biir julli ga. Ahadis yu bëri rot nañ si ni yonent da ko daan def. Beneen bis des moo di la nekkoon sabab ba dañuy wax ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam korek xaswa bi ñu tuddee xaswa al xandaq, encore xaswatu xandaq, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Sidna Ali di demee di xeex ak Omar ibn Wuddi, nga xamante ni jour boobu ñëpp jaaxle woon nañu ci xeex ba, dañoo dem ba nu mu tuddati, dañoo dem ba jaaxle ci xeex bi. Taxaw boobu noonu ñu taxawoon jaaxle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog moom mi ngi bàyyi xel bu baax xeex bi. Bi ñu demee ba mu gis ni Seydina Ali ibn Abi Talib rey na kii di Omar ibn Wuddi, ñu ni ko rek kontaan na kontaan boo xamante ne fi mu toogoon dafa tooga woon position julli, maanaam moom ni mu tooge woon toogi position julli la woon. Bi nga xamante ni loolu am na, mu message yi may gis ci suuf moo may taxawloo nii de. Ñu ni position bi mu tooge woon position julli la woon, ma mel ni kuy julli kii taaya. Bi mu gisee wala bi mu déggee ñu ni Seydina Ali rey na kii nga xamante ni moo di Omar ibn Wuddi ba rendi ko, Ñu ne bi Seydina Ali kàbbaaree, ndax jullit ñi ñoom bu daan mësaan a def leen si biir xeex bi, kàbbaar leen daan wane sëñ bi. Seydina Ali bi mu kàbbaaree ne allahu akbar, yenent xam ne Seydina Ali moo rey Omar ibn Wuddi, yenent bi dafa yëkkati ñaari loxo yi def ñetti takbiraat, daan ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Loola moom moo bokk na ci sabab yi nga xamante ni continué. Yenent bi nag bi mu daan loola booba ba ni mu génne àdduna, bu daan julli ba pare day def ñetti takbiraat yi. Ba loolu tamit feeñ na ko fatx Makka, bi mu demee fële ci fatx Makka, bi mu duggee ci Kaaba ga ba julli fi ñaar rakka, takbiraat yooyu noonu def na ko fa. Yooyu boo demee ci ahadis riwaayaat yi dina la si tasal lu bëre bëre bëri bëri bëri, comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko jàngee. Kon da nga gis ni ñaari takbiraat yooyu, ñetti takbiraat yooyu ñuy def, mi ngi mel ni suñ mbokk ahlu sunna yi rek dañ koy def ñoom tamit, mais ñoom dañ ko wutal waxtu. Masalan tey tabaski, ñetti jour tabaski yi nga gis buñ jullee pare def seeni takbiraat, mais moom bii naf bii dafa continuer am lu ko sabab. Amul masalan doo gis chiite bi gis ahlu sunna bi di def takbiraat ci tabaski, ñu naan ma ngay nangam, ma ngay nangam, ma ngay nangam. Sos ci boppam daa baaxul. Gis nga diina ji, bul ci politique tax ngay dugal ci diina ji loo xamante ni ay sos la, sos baaxul. Bu ko defee yooyu ay façon jaamu Yàlla la yoon, borom xam-xam bind nañ si yu bëree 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 bëri bëri bëri, leeral si lu bëree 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 bëri bëri bëri. Kon nañu ko xamee noonu. Xaanal amin du ay wax, Jibrail maasum la. Boo demee ci aqidatu shia, ñoom dañ lay wax ni la ñii ñu lay limal ñëpp ay maasum lañu. Isma nag jeexal nay wax, ku Yàlla dóor ak isma, boo juddoo la wala bala ngay juddu sax la Yàlla commencé si yow ak loolu. Boo juddoo, bi ngay nekk xale, bi ngay nekk mag moo si yam, bi nga yore nubuwa ak bi ngay nekk, bi nga yore imaama moo si yor, Yàlla moo si yam. Yàlla dóor na la ak isma, mënatoo mooy Yàlla, mënatoo fàtte, mënatoo juum, mënatoo def dara, xalaas jeex na. Ñu loolu lañ gëm. Loolu ñu ko commencé ci anbiyaullahi, yeneen yi ñëpp ay maasum lañ. Commencé ko ci malaaka yi, malaaka yi ñoom ñëpp ay maasum lañ. Commencé ko ci aima yi, aima yi ñoom ñëpp ay maasum lañ. Ak Fatimata Zahra salaamullahi alayha, ñii ñëpp ay maasum lañu. Yàlla joxu leen ak isma, mënatuñoo juum. Lii boo demee ci kutubu tafasiru shia, ñii tafsir alquran ñëpp ban demee foofu leeral nañ si. Mu mel ni tey bi ñuy tafsir mutain samma amin, aaya boobu noonu, wa ma saaxibikum bi majnun, ak ba ñuy tafsir ca aaya ba nekkoon ca kaw ci qadiya bi nga xamante ni moom moo di qadiya yonent Yàlla Luut ak yonent Yàlla Nuux. Yooyu yëpp am na yu ñu si doon wax, leeral ko ci wàllu al isma. Kon yooyu yaakaar naa yenn ay kilo yoo xamante ni ko xëjul woon si leçon bi, moo taxoon ñu bàyyi woon ko bisub tey bi pour ñu leeral ko si mu leer, la leer ci noppi ñëpp, dugg ci biir noppi ni nii la demee, li mu mooy sabab yi. Yi si des nag, yow ka alim yaa dugg nag ci tiire yi, yow yaa dugg ci baxuus yi, nga dem gëstu asl baag yokk ca xam-xam ci loola. Dafay ñu bàyyi yenn yi nga xamante ni ay waxi farax la, sànni tubb ci àll ba, yoolu baaxul. Dafay nodd nañu, ñu préparé julli ji, di jaajëfal ñëpp. Question bi su duggaat rek, incha Allah bu ñëwaatee dinañ ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.